Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Asalaamaaleykum mbokki internet, yéen ñuy topp suñu site bu am solo bii di Jàmm ji info. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baal àq, di leen baalu àq. Ku ci nekk fa nga toog, ñu ngi naan la jàpp loxo di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahu taala. Tey nag ñu ngi fii ci Parcelle, dajeeg benn ndaanaan bu mag a mag a mag a mag, dajeeg benn ndaanaan bu mag ci musique sénégalaise, ñu koy wax Lia. Yaakaar naa ne kii daa doon musique. Boo déggee mu wax Lia bu international sax laay wax, Lia bu international. Boo dégloo mu woy rek nga xam ne ndaanaan la, nekk artiste boo xam te nii mi ngi toj Gambie, nekk artiste boo xam te nii mi ngi toj Mali, nekk artiste boo xam te nii mi ngi toj Sénégal fii ñu nekk. Lia, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi nuyu waa àdduna, di nuyu waa Jàmm TV, di nuyu siyaar ñëpp, di wax gars yi ne maa ngi bëggee, maa ngi siyaar waa àdduna, di wan di thank love everybody, di siyaar everyone. You know what I'm saying? Lia ngi ni, doomu Sénégambie bi, doomu Sénégal, doomu Gambie, doomu Africa. You know what I'm saying? Di bëggee ñëpp, di siyaar ñëpp vraiment.
Mais Lia, lan moo la dugal ci musique? Lan moo dugal Lia ci musique?
Waaw, Lia mooy benn boy boo xam ne tout tànk la, waaw, dëkk Gambia, nekk Gambia di play musique depuis yàgg na. Moo doon like boobu ak léegi mën na ci boom 10 ans, nekkoon ndaw di bëgg musique trop vraiment, di ci góorgóorlu nag. Ah waaw, ba tey nii mu nekk loo xam ne nii wax la.
Mais Moussa, sa digganteeg Moussa Ngom, yaakaar naa ne boo leen ko déggee ngeen xam ne jarbaatu Moussa Ngom la bu Gàmbi. Sa digganteeg Moussa Ngom?
Waaw, Moussa moom nijaay la, papa la, xarit la, lépp la vraiment. Moom lu ñu doftee rek mën naa wax ne lépp moom la, parce que nit ki moom amul lu dul wóllëre, te bokk na koo xam ne ci boo moo ñuy influencé, moo ñuy yokk xalaat ci musique tey bu ñu toll tey ci musique tey fii.
Mais ban plateau la Lia njëkk a woye, ñu xam ne Lia mi ngi doon woykat, ak kan moo la dugal ci musique?
Waaw, Lia lu ko ci dugal mooy bëgg na ñu ko bëri na. Moussa bokk na ñu muy dugal, bokk na ci ki may influencé. Li ma wax léegi rek, man nag nit laa boo xam ne dama yàgg gëm sama bopp, nekkul tey. Nekk jeune boo xam ne dama gëm sama bopp, nekk yàgg bëgg musique, nekkul tey, di góorgóorlu ba tey. Moussa daal yaakaar naa lépp moom laa, moo tax tey ñu nekk musicien ak ñeneen ak ñeneen, waaw.
Ñu gis Lia def benn morceau boo xam te ni yaakaar naa ni Gambia gépp dañ koy déglu, morceau ne bu cartonné, nga way ci anglais, explication boobu lan la?
Waaw, mu nekk morceau boo xam ne dellu sil waay waay, dellu sil waay gaal, benn gel la woon bu demoon ndeysaan, dem rek ba ñëwaat, ma ne ko mu dellu si. Mu nekk loo xam ne nii Gambie dañ ko bëgg. Mu ma génne ko 2014 la ko génne Gambie, mu nekk type boo xam ne nii mboolem ko yeewaa Gambie rek xam na ne dellu sil waay yëngal na Banjul, yëngal na Sénégal, yëngal na Mali. Waaw, morceau boobu noonu lépp moom la.
Mais sa diggante son bi ba tey dama ciy ñëwaat, ndax Lia da nga ko def ak kan moo esprit ku bind son boobu noonu?
Waaw, son bi lépp man la, maa bind lépp. Wax su à part Yàlla, su après Yàlla lépp Lia la. Maa bind son bi, am ci inspiration bu garaaw, bind son bi mu dellu sil waay. Te xam nga nit ki moom li nga dund da nga mën a wax, dama ko dund, moo tax mu nekk loo xam ne dama ko dund, dama ko vie sama life. Après ci laa ñëw tuddee son bi dellu sil waay, come back to me yéemaan. Après son bi génn, daf benn type, man sax moom, man sax ci boppam dafa bett man Lia nu son bi génnee yéemaan.
Mën nga ñu ci waxaat lan nga wax ci son bi, ndax mbokki Jàmm ji Info TV déglu nan nga woowee son bi ci anglais?
Dama ne stick, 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 baby, come back to me. You wanna sing love, sing, baby, come back to me. Stick, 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 why I write for you, I sing for you, baby girl, baby, come back to me. You wanna sing love, you wanna do in love, ah, come back to me, baby girl.
Lia, ma gis la tamit Lia di guitariste, maanaam buy woy di guitare. Lia ma koy gis muy nekk di yëngu ci wàllu kora. Fan nga jànge loolu, muy kora ak guitare? Nga xam ne yaakaar naa ne artiste jeunesse bi mel ni yow buy liggéey loolu noonu dafa jafe.
Waaw, guitare nekk guitare moom fa nga sob pour nekk musicien, woykat, da nga war a am guitare wala nga am kora. Lii arme la, arme woykat la. Mboolem kii play musique rek war na try di jouer guitare, parce que da lay dooleel, da lay may nga mën a tegu ci son, da lay may nga gën a xam musique. Expérience la boo xam ne ni ci boobam plus expérience la. Boo koy jouer da ngay gën a aay. Boo demee Mali fekk fa Sidiki Diabaté, boo demee Bamako, boo demee Guinée fekk fa ay Kandia Kora, ay Salif Keita, dañuy bëgg di jouer instrument. Instrument mooy arme woykat. Da nga ko di ko jouer, muy kora wala guitare wala clavier. Day tax ci boobu nga gën a nekk polyvalent ci musique. Yémaan yémaan.
Mais tamit dañ lay gis nga yëngu ci wàllu kora, maanaam di jouer ci kora tamit, inspiration kora, ndax di jouer ba pare di way dafa metti.
Yombul, yombul, yombul. Loolu ci boobam ku teel mënu ko, ku teel du ko def, parce que leneen la ñaar ngay def, da ngay bàyyi xel fii, bàyyi xel fële, da ngay bàyyi xel ci morceau yi, di bàyyi xel ci musique bi. Loolu ci boobam deux affaires la boo xam ne nii ku teel du ko def. Après tamit ku bëgg naxante du ko def. Musique laajul naxante, musique dafa nit sonn, foog nga sonn ci, foog nga ñaq jëriñu yemaan.
Mais esprit Moussa Ngom maanaam dafa garaaw, nekk loo xam te ni surtout maa nga nekk xale tey ak ni Moussa Ngom di woyee, woyaat bi ak ni nga war a mën a nekkaat ci kaw seenam ba war a bégalaat ay fansam yoo xam te ni tey dañ lay satisfaire.
Waaw, xam nga des fois ma dem ci ay soirée, des fois fi Sénégal ñu ne ma woyal woy Moussa Ngom. Des fois ñu waxtaan ci, parce que am nga li ma wax gars yi rek ci boom, doomu jaan jaan lay doon, doomu mbëtt mbëtt lay doon. Te yaakaar naa ku nekk ci boom ne Moussa mooy seen yaay, ne ah Jaliba Kuyateh bokk na ci sa famille ak yeneen artistes ci àdduna bi, kooku soo wéyee lañ la ko war a laaj yéemaan.
Kon yow yaag Jaliba Kuyateh da ngeen bokk famille?
Waa, Jaliba sama rabal très bien. Dem naa studio am, yàgg na, parce que sama son moo woy jigéeni Sénégambie yi. Ah, musicien moo composé son bi muy Tafa. Tafa na ma ñëwal studio, maa ngi koy bu dee mu ngi nekk live mu may seetaan. Xam nga dëgg du neex, nit ki bu defee lu baax da nga koy wax. Mu ne ma ñëwal, ñëwal liyaa son boobu moo tax ci boom jigéeni Gambie yi bëgg ma, moo ci boom jigéeni Gambie yi son bi génn, Gambien ci bëgg ko, président Jammeh bëgg son bi, ma ànd ak moom dem campagne.
Nga ànd ak président Yaya Jammeh nga dem campagne yow?
Yéemaan, wéyal ko lu loo xam ne ci boom mboolem ku ne Gambie xam na ne ànd naag moom dem campagne Yaya Jammeh, wër Gambie yëpp, Banjul ba koy na yéemaan.
Yow ànd nga ak président Yaya Jammeh nga dem campagne, kon lan nga fa jëlee bi nga àndee ak lan nga yëg nekk xale tamit?
Waaw, liggéey rek, yokk jom, liggéey, parce que nit ki moom buñ ne xam nga yenn yi ci bu yenn ci moom buñ la ko tegee rek dañ lay sas. Sas la mooy ne la defal lii, dañ ma sas ci boobam. Ndaw laa, jeune laa, nekk Sénégambien, nekk koo xam ne bëgg musique, di tarbiyu musique, yàgg ci musique trop, di ci son lu ne. Ma toog ci boobu ñu ne ma ah da nga war a ànd ak président campagne. Loolu man yaakaar naa loolu man sama fierté, dama ci am ci boobu happiness, you know what I'm saying? Ma ànd ak moom dem campagne, ñëwaat Gambie, mun ñëwaat Banjul ci boobu, mu ne ci ma loo xam ne ci boobu dafa ma gën a sas musique. Ba ma fa jeekoon nag laa gën a am fit, laa gëm ne man di pour l'instant star la, pour le man artiste la, pour le man war naa moo dem fu àdduna wëy yéemaan, parce que dara ci boobam neexul ci boobam sa président toog nga ko wéyee. Loolu yaakaar naa ku ne ci boobam bëgg na am loolu yéemaan. Te loolu yaakaar naa daf nañ ko Banjul ci boobam, du benn du ñaar.
Yow kase la jëloon wala dafa àndoon ak ay artistes yoo xam te ne da nga àndoon ak ñoom wala?
Waaw, dañu wéyoon morceau, wéy ko, son bi neex ko, ñu invité ñi ànd ak moom dem campagne yéemaan. Mu am orchestre boo xam ne ni ci boobam ku ne ci boobam da nga fay toog wéy, artiste bu nekk da ngay wéy yéemaan. Ñu invité la tey nga ñëw wéy, bu subaa keneen wéyaat yéemaan.
Lan la la ci Yaya Jammeh may après?
Waaw, loolu moom yaakaar naa entreprise la, loolu duñ ko wax, yaakaar naa loolu moom yaakaar
Ñamal ci mbokku Jàmm ji Info rek.
Waaw, non, am nañ fa, jël nañ fa jàmm, jël nañ fa ci boobam teraanga joo xam ne ci boobam du bëri la.
Ndax bu ànd ak président Yaya Jammeh def campagne mu gagné, kooku di nga am loo ci am.
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, li ma gars yi, sant Yàlla rek, parce que loolu ci boobam yaakaar naa mbégte la. Bu ñu ci amul xaalis sax, loolu ci boobam sax kontaan la, parce que ànd ak président ci boobam, président réew mi, nga ànd ak moom di ko wéyal mu lay may loolu rek, yaakaar naa képp wéykat ci dëkk bëgg na toog bu toog ci boobam wéyal président, président di ko xool. Loolu ci boobam fierté la, yaakaar naa su ma jumul yéemaan. Te loolu def naa ko Banjul, du benn du ñaar yéemaan.
Ba tey Lia, dañuy ñëwaat ci yow. Lia, ban anglais ngay woy kase wala da ngay woy tamit musique sénégalais wala da ngay woy bambara? Lan ngay woy, lan ak lan ngay woy?
Yéemaan, loolu bàyyil ma woyal la ci tuuti, ma dégg ko. Kam jarabi sinima, ah, jarabi funuma jëmba filiya jëmba Gambia sunuma Gambia diyatawa Gambia fuluwa Gambia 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 suruma layuluwa Gambia fuwa, ah, diya Gambia diyata Gambia suluwa Gambia musowa Senegali muso Senegali musowa. Ci jigéen yaay, ci jigéen, jigéeni réew mi yéen lay wuyal waay, sigi leen jigéen, sigi leen jigéen waay. Jigéen dafa war a gëm boppam, xam mooy kan, fonk réewam waa. Yéen jigéen bu leen nangoo xëy toog benn yoon. Ah, jigéeni Sénégambia, man dama leen bëgg, man Liya borom Sénégambia. It's been a while, how you wanna sing no? Women today lover, women to Senegambia, women today. How you wanna see no?
How you wanna can keep doing lover, Senegambian lover, one love, peace in lover. How you wanna keep your hand? How you wanna try to do something? Ah, Senegambia women so forever, forever, forever.
Ndeysaan, gis ngeen ko.
TV forever, Jàmm Info TV forever, Makan forever. How you wanna do my cameraman forever, forever.
Ndeysaan, boo ko déggee nga xam ne polyvalent la, boo ko déggee nga xam ne ndaanaan la. Mais ba tey dañuy ñëwaat ci yow, sa digganteeg artistes yi nga xam ne dañuy woy loolu, ndax ku ci mel ni kii mi ngi fi di woy, di ci def lu bari, ku mel ni Jaliba Kouyaté, ku ci mel ni bari na, bari na ñu koy woy.
Waaw, ñu koy woy bëri na, ay Sidiki Diabaté. Sidiki moom c'est mon cousin, moom suma xarit la. Sëriñ ma Mali, dem naa Mali, dem naa Guinée Bissau, Guinée Conakry, dem naa Côte d'Ivoire, parce que man musique, man dama jàpp ne Afrique rek la. Afrique, bëgguma nga ne man sénégalais laa, man bëgguma loolu. Dama bëgg nga ne man am africain. Sénégal ak Gambie benn la, parce que lépp benn la, ñoo bokk benn maam. Des fois nag nit ne man sénégalais laa, man gëmuma yooyu. Man li ma gëm mooy am africain. Xam nga tubaab moo ñu xaajale rek, mais ñëpp benn leen, parce que Sénégal, Gambie, Mali yëpp benn dëkk la, muy Afrique. Man su ma génnee du ma nangoo wax sa Gambie, damay nangoo wax ne am africain, you know what I'm saying? Kanaa nga ñëw ci côté musical, nga ne ma Liya bu Gambia, Liya bu Sénégambia, but man mi am africain, man am go anywhere. Fu ma dem man damaa wëy yemaan, muy guitare, muy kora, am sing anywhere, you know what I'm saying?
Mais sa digganteeg Sidi Diabaté, ay mbokk ngeen ou bien ay xarit ngeen?
Waaw, Sidiki mbokk lañ ci musique, mbokk lañ ci lu bëri, parce que moom yaayam Gambien la, man may Gambien, di wëy bambara, di wëy soose, di wëy anglais. Moom tamit daf ma apprécier sama làkk bi, damay des fois su may wëy anglais day kontaan. Nee na ma: "Liya, dama la like sooy wëy anglais, I like you." Ma ne ko non, ma ne ko mii tamit, me I like too, because of yow tamit ku ñëw ci Manding musique xam ne def nga fa dara yéemaan. Te yaakaar naa ci boobam ñaari bokk mbalka rek ñoo mën a dem, ñaari kuy ci boobam ñoo mën a ànd dem. Te yaakaar naa moom kenn du wax ne Sidiki ndaanaan la ci Mali yéemaan.
Da ngeen a mës a ànd son wala mësu leen a ànd son?
Non, album bi ci kàttanu Yàlla mu ngi ci, am na son boo xam ne mu ngi tudd ci boobam jara bi, moom voix mu ngi ci yéemaan.
Ànd ngeen son benn album?
Génnagul nag, nga war a génn ci kàttanu Yàlla. Moom war na ci ñëw ci boom moom Sidiki Diabaté ak Asaya bu nekk moom Guinée Conakry, son baa ngi tudd ci boobam jara bi yéemaan.
Sa digganteeg Wally Seck?
Waaw, Wally, benn yoon lañ gisante moom Banjul, ñu bokk moom seen Gambie. Loolu may wax ni ci boobam li ça fait 4 ans ñu bokk benn scène, mu ñëw benn concert Gambie di jouer. Pas mal na ko am na ko fi nekk Liya. Liya jàmbaar la ci musique Gambie, mi ngi def ndaw la, mais mi ngi liggéey ci musique bi. Ah, après moom tamit, après mu ne xam nga moom ndeysaan, moom tamit maa ngi koy bëggee, di bëggee Mohamed rakam, moom tamit ndeysaan ñu baax leen, ay framare yi, gars yi jàmbaar dëgg leen. Mu ne ko ah, amul problème, na jaar seen ba tey ci guddi. Ci laa fa doxantu ànd suma xarit ñu ko wax Lamine Thiam champion, ma dem fa, mu def ay bu nice, ñëw ne ah, Liya ngi nii borom Sénégambia. Ma ñëw fa woy sama morceau bi ma woyoon, sama xol dafa réer, ñu play ko fa, mu nekk ay bu nice. Moom tamit après tamit yow ma ñëw Dakar, mais mu ne ma ñëwal Ngor, ma jaar këram, ay bu nice. Waaye lii moo ñu boole ma ak moom, musique moo ñu boole yéemaan.
Mais yéen a ngi déggante pour ànd benn morceau ou bien?
Waa, ci kàttanu Yàlla du ma ci mën a wax nag, mais ñu ngi ci kawam daal yéemaan.
Waxal rek, waxal, ndax sa anti ay mekk internet bi ñëpp ñu ngi lay suivre.
Waaw, ñu ngi may suivre, mais du ma ci mën a wax gum léegi, mais ñu ngi ci kawam daal. Wally ñu ngi ci kawam daal. Wally am na loo xam ne mu ngi ñëw ci kàttanu Yàlla, ñoo ngi moom ci kàttanu
Sa digganteeg Sidi Diop?
Sidi, waaw, Sidi moom kooku histoire la, su ma ci bëgg a wax histoire la. Loolu Gambia la, après mu ñëw Gambia la, loo xam ne moom sax xam na ne histoire la. Man bëgguma ci di ko su ma waxee des fois damay li tax ma gën a gëm ci boppam Sidi Diop mooy Sidi dafa gëm poom. Sidi dafa gëm poom. Après man tamit ma nekk koo xam ne ko sama bopp ñu di jël Gambia maa moom, mu bëgg ma, mu bëgg Liya, Liya bëgg ko. Après ma ñëw ci moom Sénégal, fekk ko Voix d'Or. Waaw, mu joué benn programme mag, ma ñëw sur la scène, ñu bëggee, ñu ànd ba léegi affaire baa ngi nice yéema.
Mais nan ngeen dajee Gambia, nan ngeen dajee?
Waaw, loolu histoire la, loolu moom su ma Parce que histoire la boo xam ne nii moom xam na, man xam naa loo xam ne nii.
Waaw, ñamal ñu ci tuuti rek, ñu ci ñamal. Non, ñamal ñu ci rek tuuti bi ngeen dajee Gambie, ñamal ma ci tuuti rek.
Loo xam ne nii moom sax xam na ne histoire la boobu ci boobam dara nekkul dara. Booba Sidi du dara, Liya booba Sidi nekkul dara, man naa wax sana Liya nekkul dara, mais daal yaakaar naa méttoon na ba tey mu neex ci côté am. Waaw, mais daal maa ngi moom histoire la, vraiment histoire la, moo ñu boole ak benn gel boo xam ne mi Gambie, mu tudd ci boobam day xadi su ma rabal très bien, mu indi ko ñu xamante ma moom, moo ko moo booleeg moom, ma xam Sidiki, Sidi Diop, Sidi Diop, parce que man sax mosuma xam yooyu, man Sidi Samb laa xamoon sax, ci la ma indi Sidi, ci laa xamante ak Sidi Diop. Mu nekk loo xam ne daal histoire la yéemaan, histoire la yéemaan.
Kon baal ma bàyyi mu sedd. Mais ba tey ñu gis Liya, feebaru coronavirus dugg ci Afrique, laal pays yu bari.
yéemaan yéemaan
Yow lan nga ciy jàngat ak nan nga ko ciy dundee?
Waaw, ah, corona moom, corona moom, corona la ñëpp vraiment. Corona moom yàq na àdduna. Xam nga du Sénégal rek, du Gambie rek, corona àdduna la. Boo demee sax Europe ngay gën a gis sax ñu dee ci corona bi. Ñaan Yàlla ci boobam balaa bi Yàlla na fi jiyee ko, Yàlla na fi jiyee ko. Mboolem ku ne mboolem ku nekkoon ci sa activité ci boobu nga dellu ci sa sogo, parce que lëjal na Afrique, lëjal na àdduna vraiment. Ñaan Yàlla rek Yàlla na fi jiyee ko. Yéemaan corona moom vraiment maa ngi wax gars yi ne mu ngi fi nag, mu ngi fi. Bu gars yi gëm ne mu ngi fi, mu ngi fi, mu ngi fi. Xam naa nag gars yi gëmuñ ne mu ngi fi, mais mu ngi Afrique, mu ngi Sénégal, mu ngi. Ñu fagaru, nañ fagaru yéemaan.
Mais nan nga ko dundee, nga nekk artiste, programme yi bari, nga xam ne nit ñi fu ne la ñuy nekk, mais nan nga ko dundee nan?
Non, métti na lool, parce que nga toog 6 mois, nga toog ci boobam 5 mois joué la, métti na trop, métti na mboolem ki artiste nga war a tukki, tournée yaa ngi taxaw, lépp a ngi taxaw, lépp a ngi taxaw, joué yaa ngi répété studio rek ñëwaat, vraiment métti na trop. Mais nag sant Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax a baax, sant Yàlla.
Comme ni ko artiste yi di defee, way nga ci son wala wayoo ci son?
Non, def naa benn audio ak suma guitare bi, daf benn affaire ak kora bi, gars yi wax, gars yi ne ah, nañ moytu, lu am la, lu insisté la, loo xam ne réalité la, parce que loo xam ne mi ngi rey ay junni nit doomu aadama bi, dëgg la. Na gars yi bàyyi seen xel, ñi fagaru, après mu jeex tàkk. Mais wéyu ma ci nag son, parce que man nit laa boo xam ne nekkuma kuy dem comme nekkuma kuy demee comme waame daal. Damay job ak xel, job ak confiance, job ak gëm-gëm. Te pare pour def ko. Li ma xaatoon mooy def benn affaire, waxtaan ak gars yi ni ah, corona kat lu am la, lu existe la, nañ moytu, nañu fagaru. Wax ko ci anglais, wax ko ci olof, wax ko ci bambara, wax ko ci soose, wax ko ci français, après gars yi bàyyi ci xel, après mu jeex tàkk, c'est tout.
Nan nga ko waxee ci soose?
Wax naa ko si gars yi ci boobam ne yaa gars yi, xam nga jam faake ma ngeda, you know what I'm saying, dañu moytu yi man. Wax ko ci anglais ci boobam, xam nga, we take care everybody, you know what I'm saying, coronavirus yaa is dangerous, you know what I'm saying. Wax ko ci olof na gars yi moytu, nañu moytu, daf ndànk, parce que li am la, lu existe la, nañu moytu, parce que nañ ci bàyyi xel. Xam nga nag Sénégal ak Gambia dañoo xool dër bopp, ñoom dañ bëgg, ñoom weddi mu leen sonal. Sénégal muy Gambia yi, yeneen réew yi sax bu amul sax duñ gëm, mais dañuy ne am na, mais Sénégal ak Gambie dañuy weddi. Te lu am la, loo xam ne ci boobam président bi dugal na ci million am, loolu am na, bu amatoon duñ ko doon def. Nañ moytu, nañ moytu daal, nañ moytu moo gën a.
Lan la Lia di wàcc si jamono yi ñu toll? Lan ngay wàcc?
Waa, clip bu bees nga war a génn temps yi, clip bu bees sax mu war a génn, Sénégal suñu gaal. Clip bi war na génn en bientôt incha Allah, pare na sax.
Mais wooy door nga son bi ba pare?
Lépp pare na, clip bi nga war a génn ci kàttanu Yàlla, lépp lépp pare na ci kàttanu Yàlla, mu ngi war a génn, lépp mu ngi war a génn àdduna bi. Après clip bi ci boobu ñu ngi war a jouer Banjul julli gi, après julli gi, après ñu ngi war a doon tourner ci boobu ci kàttanu Yàlla Paris. Waaw, ñu ngi war dem Italie, Napoli, ànd fa ak suñu mbokk Gambien yi, ànd fa ak suñu grand yi ne foofu moom Banjul, ñu ak gars yi nekk Allemagne, ñoom seex bi suma xarit, ñu ngi war a am moom benn soirée foofu noonu Stuttgart ci kàttanu Yàlla après décembre. Waaw, xam nga rek corona moo taxawal lépp, moo taxawal lépp, mais procès yëpp kon temps bi sax ñu ngi feneen maan, mais nag sant Yàlla, sant Yàlla.
Suuru joli da nga war a dóor Gambia.
Waaw, war naa ne Gambie ku duru julli fan si kon comme gars yi noonu fawoon rek ñu waxtaanee ko mu neex, orchestre bi lépp dina fa nekk, Sénégambia band bi ñu waxtaanee ko, ñu joué live, ñu bégal Sénégambia, bégal ñëpp vraiment yéemaan.
Mais Lia, sa kàddu gu mujj, lan ngay wax say fans?
Waaw gars yi, maa ngi bëggee, maa ngi siyaar, maa ngi wax gars yi ne Lia ngi nii, maa ngi ci jàmm, maa ngi sant Yàlla, maa ngi suma kër, maa ngi liggéey, maa ngi Sénégal, maa ngi ci jàmm ak salaam bu baax a baax a baax. Xam nga rek corona moo ñu nëbbu, mais lépp a ngi fi, projet yëpp mu ngi fi ci kàttanu Yàlla. En bientôt projet dina génn, clip bi nag pare na. Sénégal suñu gaal, yessa sama réew suñu réew, ñëwal fi nga juddoo, fii laa juddoo, ñëwal Sénégal, oh là là. Xam nga man dama bëgg Sénégal sama xol bi, kon fu nga wuy Sénégal, Sénégal bi di génn nag ci kàttanu Yàlla yéemaan. Sénégal ñëw na, son bi génn na ci kàttanu Yàlla. En bientôt mboolem kii bëggeel yaa da nga gis son bi. Waaw, di bëggee ñëpp nag, di bëggee waa Facebook, di bëggee waa Instagram, di bëggee sama fan Sénégal bi ñoom Awa, di bëggee sama gars yi nekk Italie, ñoom Sala, ñoom Cheikh bi, di bëggee waa Gambie yëpp, maa ngi bëggee ñëpp, Gambie yëpp maa ngi bëggee ñëpp, di bëggee Lamine Thiam champion, di bëggee sama yaay ci kaw, ah, ñoom Mama Betty, ñoom mama Ami Guèye, di bëggee ñëpp vraiment, ñoom ay borom jàmm lañ, di bëggee mon frère Aliou, di siyaar ñëpp, di la bëggee yow, di bëggee sama broda yéemaan, di wax gars yi ne one love, oneness, happiness, Sénégal bi ca kanam yéemaan ci lu baax.
Waa, jërë ngeen jëf. Gis ngeen ko nii, nekk artiste boo xam te nii ndaanaan la. Nee naa na xale bi boo ko gisee xam ne international la, day woy bambara, day woy français, day woy olof, nekk tamit xale boo xam te ni ndaanaan la, di woy tamit ci kora. Kon boo leen ko déggee nga ba pare nekk jarbaatu Moussa Ngom, kon kii musique da koo donn, kii musique daa nekk ci moom. Jërë ngeen jëf, moom lañ seet si woon tey fii nii tey ci Parcelle.
Yéen sunu mbokk Jàmm ji Info, yéen ñu ñuy suivre saa su ne, ñu ngi leen di bëggewaat bu baax a baax, di leen wax one love, di leen wax loo, di nuyu nag sama cameraman bu ñaawul bi di Libaas di séeri Coro. Yaakaar naa ne moom moo koy bëgg lu baax rek, moom moo koy filma. Yow loo filma wul rek baaxul.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.